Moo xam ustaas bu jàng, moo xam maître bu jàngale. Di ko bari incha Allah.
Est-ce que
Ba tey ku bind Amma Yatasaaluuna ba mu jeex. Amma Yatasaaluuna ba mu jeex. Nga bind ko ci kayit. Teg ko ci sa tànku ndey, tànku càmmoñ. Di nga bari taalibe. Ba tey di nga bari ay élèves, incha Allah. Ba tey ku bind Abasa ba mu jeex, watawalee. Nga bind ko. Def ko ci, nga boole ci xobi gi gis.
Gi gis.
Waaw. Xobi gi gis nga ciy boole. Teg ko ci loxo, ci sa tànku ndeyjoor. Moom it di nga bari taalibe, di nga bari ay élèves, incha Allah. Ba tey ku bind surtout Musammilu ba mu jeex ci kayit, nga boole ca reenum new, nga takk ko, maanaam incha Allahu foo ko takk baax na. Ba tey ci mbagg ma lañ koy takk, mbaggum ndeyjoor ma. Di nga bari taalibe, di nga am taalibe yu baree bari. Ba tey ku bëgg ay taalibe wala ay élèves, nga bind sootu Rahmaan ba mu jeex ci kayit.
Rahmaan.
Waaw, Rahmaan alam Alquran. Ba mu jeex. Fii jildi nga def ko ci deru jinax. Fi jildi faarat.
Ci nga koy awee wala?
Maanaam moom koy awee.
Moom koy muure.
Moom koy muure daal. Soo fàppee jinax bi mbuus ko rek, boo ko ci dugalee, dana nekk kile, parce que deru jinax dafa woyof.
Dafa woyof. Mel na kuy way mu cuus.
Waaw, waaye soo ko buusee rek, dugal ko ci biir, suul ko ci barab ba nga bëgg, ba ngay jàngale.
Ngay jàngale.
Incha Allah di nga bari mbooloo.
Est-ce que
Waaw. Yoonu élèves yi dana mel ni yoonu jinax ci biirum ñag.
Waaw.
Ci yéen ñal la soosu ñuy def ci nga xam ne yoon lay def ci biir ñag.
Par par ne.
Par, waaw.
Waaw kay.
Noonu la élèves yi mel.
Noonu la.
Ci école.
Par par boo ko déggee rek tànk janax yu bari.
Waaw. Xam nga parax ju jinax di def.
Waaw.
Ci ñag.
Waaw.
Du dooxlu, du yegg ba sekk.
Te kenn ko sekkal dégg.
Waaw, te du dox.
Te yaram yi du xool ko fenn.
Dana jàkka waral.
Waaw, waaw.
Dana moo tax dana wóor. Dana jàkka waral. Waaw. Da ngay judd.
Bismillah.
Dégg nga? Bu ko Yàlla dogalee, di nga bari taalib bi, di nga bari élève lool.
Incha Allah.
Waaw. Parce que biir sootu Anbiya yi ba mu jeex, nga boole ko mattum jàng. Matt mu ñu taale jàng. Waaw.
Ka néew léegi.
Waaw.
Ka néew ci sa dëkk ba léegi.
Waaw, am na nag. Ba tey boo demee Jokkaatin.
Baara de am na ko.
Jokkaatin am na fa.
Baaram am na ko.
Tey ba Ñang am na fa. Dinguiraye am na fa. Ba tey ñu ngay taal mat di jàng. Boo ci amee benn matt rek, lu mu doon, lu mu tuuti tuuti rek, nga boole ko suuratu Anbiya yi boobu. Bismillah, bind ko ci bisu àllarba. Boole ko, ñawee ko morso bu weex, moom morso perkaal, nga teg ko ci ndigg, di nga bari taalibe, incha Allah, di nga bari élève lool, incha Allah. Parce que ku bind Faatiha ba mu jeex ñetti yoon ci muutu dugub. Muut, xam nga ngóot yow?
Waaw, bon.
Waaw, gone yi ñu du xam ngóot.
Bay naa toxal ba tey, bay nooral, bay sonjaan du ne.
Ngóot mooy dugub boobu nga xam ni.
Dugub ji dundi pepp Dinañu pepp ma.
mi jeex na. Waaw, maanaam Dañ koo mbool daal.
ba mu des cuq ya. Waaw, ba mu des cuq ya.
Ba pepp ma jëñ rek ba mu des cuq wa.
Waaw.
Ci nga koy def. Waaw. Nga sangoo ko nag ci jamono yi nit ñi nelawee. Da ngay bàyyi ba nit ñi nelaw nga sangoo ko. Yaa nit yaati naasu fi kulli iinin.
Ci bépp jamono.
Taalibe dana ñëw ci bépp boor. Fu ne danañu la fa jóge. Waaw. Ba tey ku bëgg ay élève, wala nga bëgg ay, ba tey rek.
Mbooloo rek.
Mbooloo rek. Nga bind innaa sa'alnaa maa lahu min nafaadin ñetti yoon. Inna xalqa samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuuna ñetti yoon.
Waaw.
Muy bi wan najmi izaa hawaa Ilaa wax yéen ñu waa ñetti yoon. Nga sangoo ko. Yaa juddu say am nel ma di nga am alal ju bare bare bare. Incha Allah. Ku bëgg wërsëg daal na nga def loolu. Yàlla dana la jox wërsëg. Ba tey ku bëgg nag am njàqare te nga bëgg aajo ju faju, nga am da nga am aajo bu garaaw, nga bëgg aajo ba faju, da nga julli juróom-ñetti rakk. Juróom-ñetti rakk ngay julli. Ba fa kulli rakkatin Fatiha, suuratu Kawsara juróom-ñetti yoon, Izaa jaa nasrullaahi juróom-ñetti yoon, ba juróom-ñetti rakka yi mat. Noonu nga koy jullee. Boo jàngee Fatiha, jàng suuratu Innaa a'taynaakal kawsar ba mu jeex, nga teg ci juróom-ñetti yoon, nga teg ci Izaa jaa nasrullaahi wal fathu ba mu jeex juróom-ñetti yoon, nga rukkoo, sujjóot, jóg taxaw ba juróom-ñetti rakka yi mat, nga sëlmal. Nga sëlmal nag, jàng astaxfirullaha 100 yoon, jàng salaatu ala nabi 100, jàng aaya bi maa indakum yanfadu maa inda llaahi baaqin 400, 400. Waaw. Juróom-ñetti rakk lay doon. Rakk bu nekk Fatiha, Innaa a'taynaakal kawsara, Izaa jaa nasrullaahi, bu ci nekk juróom-ñetti yoon.
Di ñeenti sëlmal.
Di ñeenti sëlmal. Nga sëlmal, jàng astaxfirullah 100, salaatu ala nabi 100, jàng maa indakum yanfadu maa inda llaahi baaqin. Defe naa li fi nun moo jeex, waaye la ci Yàlla du jeex.
Mukk.
Waaw. Nga jàng ko 400. Jàng salaatu faatiha juróom-ñaari yoon. Ñaan sa aaju. Lépp Yàlla, ba tépp aaju Yàlla dina ko def.
Amul benn werante.
Waaw.
Xel nangu na ko.
Ci lu wér a wér a wér. Kon yéen école privée yi, maa leen musal loolu.
Am na solo.
Mu defe naa li moon naa fi ay njëriñam. Tey nag dama andiwul téere ba. Moo tax.
Bi dafay encore moom itam reen yi ñuy bari di ko jóorle ak reenu diem ak reenu siñ ak reeni matum kéwal, mu xooj ko di ko naan, 3 fan la koy naan moom. Bu soobee Yàlla dana ko may kattan wér. Feebaru kura bët moom itam reenu ngigis mu jël ca ñaar, reeni caxet ñaar, reeni sabat ñaar, reeni mbër bi yëpp ñaar, doomi gerte yu bare mu saaf ko boole ko sunguf yi ak masul lasina itaxasu min dunillahi awliyaa kamasali ankaboot ittaxasat baytan in aanu buyuutan baytal ankaboot law kaanu ya'lamuuna mooy nekk saafara si. Boo ko defee.
Kooku sëñ Malima.
Waaw.
Mboolem koy faj ci Alxuraan.
Waaw.
Aay boobu la.
Man de moom laay faje.
Njëfaan yi nag moo wute. Waaye ku koy faj rek.
Man de moom laay faje.
Aay boobu benn la.
Man de moom laay faje.
Waaw, aay moom benn la.
Kon nag sama sëriñ. Yow yaa ngi may gën a encouragé waat de.
Waaw, waaw.
Waaw. Maanaam loo xam ne lii boo ko defee ci place kenn ko mën a place galaaju kër. Boo bindee ayati kursi bala ci walaa yu do isma nu koy baamtu juróom-ñaari yoon. Mu nekk téere ba. Nga woon nag reenub neb neb. Da nga koy jëndee Fatiha. Xara ñaari boppi reen yoobu benn ba xam nga loo ci def. Wëttéen ngay def ci benn bopp ba. Benn ba këriñ nga ciy def. Dem ba sa buntu kër nga suul ko fa. Kenn dootu mën a yàq ci kër googu dara.
Ki da nga koy laxas ca.
Da nga ko cay laxas.
Waaw.
Xar bopp ya nag.
Waaw.
Bee nga kepp ci këriñ.
Nee nga kepp ci.
Benn nga kepp ci kii. Wëttéen coton.
Waaw.
Suul ko ci buntu kër ga. Kenn du mën a yàq dara ci boobu kër.
Dëgg la.
Góor gu tële. Moom itam da nga koy bindal juróom-ñaari ayati kursi. Def ca liibaru jar. Def ci sungu fos. Jar ma ja. Liibaru jar ngay wut, dëbb ko def ko sunguf. Baxal ko, def ko ci, waaye nag quantité bi 2 litre lay doon. Da nga koy baxal ba mu tàng, nga dindi ko, mu di ci jël kaas suba ak ngoon. Bu ko defee tële googee dana dañ bu soobee Yàlla.
Am na ñoo xam sax bu fekkee ne dañoo dem ba seen
Moom jar.
Li ki naan la ayaw fi ci addis kersa gi bariwul, bu demee ba xam ne seen ndox dafa wàññeeku, dañ ciy wut ceeb, sebeti ko ba mu mel na noonu rek soq, ñu di ko yëy. Kooku dafay dolli màndi yu. Kooku nag kon njariñ la, ñu ngi de ko baax. Dégg nga, ndigu lay metti ak woom yi metti di ruux, xobi kulu-kulu ngay wut, baxal ko di ko sangoo. Boo toogee lu mat une heure temps nga jël ko mel ko ci foroti noonu, kooku dana faj ndigg. Waaye nag man la ma xamoon rek maa ngi ci rek, maa ngi ci sama bant yi rek, fa ma ko teg moo ci bu soobee Yàlla, Yàlla saafara ko.
Dëgg la.
Ku moom def nga ne waaw. Waaw, xale buy sawlal da ngay wut weewu bëy, lakk ko def ko sunguf, boole ko lem, nga jën boole ko lem jaxase ko mu di ko naan. Bu ko defee mën ngaa wut naana ju bari nag. Moom kii xale bi day sawlal.
Waaw.
Weewu bëy ngay lakk ba mu nekk sunguf, nga boole kook lem, dégg nga maam, mu di ko naan. Mën ngaa boole, waaye bu dee kii day bare. Waaw, naana day bare.
Waaw, naana waaw.
Naana ji day bare moom. Bu ko defee moom itam mën na ci jël kaas ba kaas moom, waaye nag nay wàññi ak naanam, ndax kat jàngoro ju nekk kat da nga koy dimbali.
Bari na xale yu sawlal.
Waaw.
Bu ñu tëdd naan rek.
Waaw.
Te su ngoon ñu door a tëdd.
Waaw.
Kuñ sawlal.
Waaw. Ba tey nopp yu tax.
Te it sëñ Malick.
Waaw.
Couche yi xew.
Waaw.
Moo waral sawlal yi.
Moo war sawlal yi. Te yaay yi sàggan.
Ba nekk di mag.
Waaw.
Te doo ko baax.
Tàmm ko.
Ndax couche rek tàyyee jóg.
Ba tàyyee jóg.
Sa doom di saw rek.
Waaw.
Ba bët set nga door a jóg.
Waaw.
Bu ko tàmmee.
Waaw.
Kooku day jafe dindi.
Waaw, day jafe di lool.
Waaw. Maa ngi njëkk ña daawuñu kuus.
Daawuñu kuus.
Dañ daan sawar.
Ak di la yee guddi.
Buñ jógee ñu yee la.
Waaw.
Sotal ñaari yoon.
Boo yëngatoo ñaari yoon rek.
Waaye nag kuus rek muy saw rek.
Waaw, jaaduwul.
Ko sa doom tàmm, fi lay jóge di saw lal faaw.
Waaw, kon sëñ bi ñu dikk ci jàngoro nopp. Nopp yi tax wala dégg mu neexul, nga xam ne bala ngaa wax ak bopp borom da ngay yuuxu, da ngay wextanu xarum kuuy. Ponkali xar yi nga gis borom béjjén li nga yooyu. Nga fexe ba am wextan ya, nga boole koog ndoxum soble di ko toqantal ci nopp ya. Mën naa neexalu dëgg dëgg.
Dëgg la.
Wala mu wut xooleti banaana, baxal ko, boole ko vinaigre, di ko ca toqantal. Kooku moo tam bu yàggee noppee neex.
Kooku sëñ bi xoolite banaana yooyu.
Waaw.
Ku doon wax asma.
Waaw.
Moom dina ko faj.
Waaw.
Xoolite banaana.
Waaw.
Toog ko ba mu ñor.
Waaw.
Di ko naan.
Jërëjëf.
Waaw.
Dégg nga, lenn moom maa ko def. Diwu segal, diwi gerte yii. Nga nugal ko ba mu ko di ko ci nopp yi, nopp yi neexul. Borom daal di déggaat dégg jaaran.
Loolu dëgg la.
Comme maa ko def moom, heure bu say. Dégg nga, asma dafay jël doomu laaj, xooj ko ci vinaigre, def ca bekk suukar, di ko macc. Kooku moom it dana faj asma. Mu ngi nii, di ko day. Waaw. Ay heure wala xam. Day jël pasti.
Pasti.
Day jël mbante ak fuddan. Waaw, dëbb ko, di ko ca diw. Mbante lay wut ak fuddan, dëbb ko di ko diw ci xam yi wala ci ër yi. Bu yàggee rek mu daal di effacé ba bari neer. Dégg nga, kii taab la. Koo xam dafa taab, day jëm dem ci paftan. Bu jàppee doom jë, xob rek wala kii, bu ko nee nii rek, dana génn lu mel ne meewum bëy.
Waaw.
Meew moomu lay jël di ko ci toxantal.
Waaw, kooku gis naa ko.
Kii day faj taab.
Waaw.
Te taab kat baaxul. Léeg-léeg nga gis ko mu dal ba kooku xaw a kii.
Gis naa ko.
Salit.
Gis naa ko.
Waaw, koo xam ne day yara dal. Dem ci Yàlla mos, koo xam ne day am doom muy dellu. Yara dal moom def naa jigéen a koy def. Waaw. Nañ ko naka Idrissa wala Mamadou Niang bindal sóoratu Kaafi.
Ñetti yoon la koy bind nag.
Wala Malima Njaay.
Waaw.
Suratul Kahf.
Waaw, mu ñaawee ko sagar bu weex, takk ko, bu soobee Yàlla bu ëmbatee, bu soobee Yàlla dana yónni de ci kàttanu Yàlla.
Xaw naa bari nag.
Waaw, xam naa bare.
Xaw naa bari.
Taa.
Ko defee nag kon ku ko dégg rek.
Waaw.
Nga dem ci Malima, jox ko la duun, soo ko joxee duun nag dina ko mën a bind.
Waaw, bu ko defee ki nga xam ne moo doon laaj wërsëg léegi, dama ko waxoon naa bind Faatiha muy bismillaahi rahmaani rahiim ak suuratu Quraysh juróom-ñeenti yoon. Moom maase la ci suuf ba maase, mu bind ci baaraamam la yastaxlifaat, moom bu ko compté 10 araf lay doon. Mu somp suuf soosee def ko ci saafara sa, di ko sangoo waxtu suba.
Baye Malima.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku ki fi woote woon sa sant jët lu wax naan luy tax nga bàyyi mooy.
Waaw.
Ak luy tax doo moy.
Waaw.
Ak luy tax nga gën a mën a jaamu Yàlla.
Waaw. Kooku Idrissa boo ko amee nga jox ko, boo ko amul mi ngi ci sama kii yi.
Waaw, kooku li ma ko ci jox.
Waaw.
Mooy asbunallahu wa ni'mal wakiil. Kooku day xiir ci jaamu Yàlla, te képp ku Yàlla xiir nga di ko jaamu ni nga ko bàyyee mooy. Loolu moom boo gisee kuy mooy rek dafa sàggan ci jaamu Yàlla. Waaye kuy jaamu Yàlla dëgg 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 léegi nga di nga bàyyi mooy Yàlla.
Dëgg la, wér wér.
Asbunallahu wa ni'mal wakiil nag moom 450 nga koy def.
450.
Moom lañ koy def, boo demee ci téere yu bari loolu la ñu génnee. Kooku daal bu koy def incha Allah Yàlla na ko xëy jaamu Yàlla te it duutu mooy.
Waaw, kon nag defe naa ne mi ngi ciy dégg.
Waaw. Lim boobu nag du limam.
450.
Waaw, waaye nag lim la bu ñuy def ci téere yi. Téere boo dem mu nga cay fekk. Kooku nasirul xaq boo ko arrêté arrêté boobu la lay jox.
Waaw, ñu jël mbokk mi ba pare. Salaamaaleykum. Ok.
Waaw. Aji dindi dëgg bi làq ngir dëgg. Waaw, nasirul xaq bil xaq. Kon defe naa ni làmboo na adat boobu nasirul xaq di muy dëgg. Kon booy jaam Yàlla incha Allah Yàlla dina la bàyyi loo mooy.
Dëgg la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw. Képp kuy mooy rek da ngaa sàggane jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla boo ko def dëgg-dëgg na mu waree, dootoo ko ñemee mooy.
Waaw, loolu moom wér wér la moom.
Waaw, loolu lu wér la moom. Waaw.
Kooku doon laajte tuuti monsieur Mohamed, dama ni li bi Idriss doon wax léegi pom borom tànk yooyu. Bu seet sa diggante tànk yi ñaar bu ko ubbee day weex tàll, xaw mel ne perkal. Noonu mu wax tànk yi nii ma la wax ba mu bindaat. Dan la wax na dëgg, tànk yi day xaw a mel na lu furi. Der ba ci biir day nee na der bu woyof tooy. Te bu seetee ñaare ci diggante baaram bu dee wala baaramu sànqaleñ ba, foofu la gën a bëri. Su fer bi wax na dëgg dootu ko mën a sol. Waaye li ma la wax, dama ni masalu lasina ittaxasu min dooni laay awliyaa ka masali ankabut ittaxasat baytan wa in aanal buyuuta la baytal ankabut law kaanu ya'lamuun fa manna Allahu alaynaa wa qinaa azaaba sumuum. Mu boole koog reenu kar-kar, mooy kàddu gu ndaw.
Kàddu bu ndaw.
Mooy kar-kar.
Waaw, ak reenu Kar-kar mooy kar-kar. Ñaari reen la ci jël.
Mooy kàddu gu ndaw.
Reeni caxet ñaar la ci jël. Reen mbër bëf ñaar la ci jël. Reenu dugóor ñaar la ci jël. Reeni werek ñaar. Reeni fuuf ñaar ak xobi sënc. Mu boole koog ay bi ñu bindal ko ko, bu ko naanee bu soobee Yàlla 7 fan dana faj.
Incha Allah.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla. Idrissa demal.
Loolu am na solo. 850.
854 48 68.
Ah,
Mooy sans fixe. 33 ngay def.
Ah kay.
Comme fixe la. 33.
854.
854 48 68.
Kon xam naa mbokk Mbokk mi dina ko dégg.
Thiaroye-sur-Mer. Waaw.
Waaw, kon moom.
Badara, yow def naa yaa ngi Idrissa.
Sama Sama Élysée parce que temps yi dañu coupé sama Téléphone.
téléphone. Waaw, mais yaa ngi
Waaye Alizé bi moom portable bi mooy 531 56 49.
531 56 49.
Waaw, 531 56 49.
Kon xam naa mbokk maa ngi koy dégg.
Waaw, boo ñëwee ci école bi rek, ci table publicité bi rek.
D'accord, incha Allah.
Mbedd boobu déw yi rek, boo fi taxawee di seen kër gi.
Incha Allah. Kon Baye Malima yaa ngi ci Ay.
Ba maa ngi ci karaté
Te 56 49.
Ah, 531 56 42.
Waaw.
49.
49.
Waaw.
Idrissa Wade, voilà.
Kon Seydina Mohamed.
77 Orange la nekk moom Idrissa Wade ak Malick Ndiaye.
Dangaa bëgg a jëñ daal mboolem balaak musibaak lépp, na ngay sikkar tur wa 1212, 1212, bala ko yaa Abdulu yaa Malik, yaa Abdulu yaa Malik.
Tur bi mooy am laha lama hudu.
Astaghfirullah, 194, 194. Gannaaw ba nga set sikkare saatu Fatihi 300, yaa Karimu 3000 la day 3000 saaf xaw naa saf ay kon nga def ko 300 rek. Def yaa Karimu 1000, Yàlla dina guddal sa fan ba tey incha Allah. Ku ko sikkar waxtu yoor yoor 3000 moom tur wa. Sikkar yaa mën naan 1000 yaay jël ay bët wa darajatu di nga am tey, maanaam weg la, ragal la, sopp la, mooy wegeel gu ànd ak Ragal bi ngay wax rek ay bët.
Lu ma la wax. Waaw.
Ba ay bët.
Waaw, ay ba.
Ak daraja su fekkee da ko bëgg, da nga koy sikkar 6000 rek moom tur wa, boole ko yaara saaxu, di nga am alal ju bari ju ànd ak wegeel. Ba tey ku ko sikkar 1500, boole ko yaa xam ni 100 ak 1000, yakunu bayna naasi kal xamri
fi na jóomi rek.
Fi na jóomi.
Waaw.
Koy sikkar tur wa ba tey maanaa 1500 tekk yaa xam ni 1000, da ngay nekk ci diggante bindeef yi comme weer ci biddew. Koy sikkar ba tey te maanaa 1000 moom tur wa, nga boole ko yaa waasewu moom itam 1000, laa yaqrabu ayaatun wala jinnun wala seytaanun. Nee na jaan du la jege mukk, moo ne jinne du la jege, seytaan du la jege. Koy sikkar tur wa loolu boole ko yaa man asaare, boole ko waaw. Te ku bëgg fekk da ngaa bëgg a siiw ba tey, Yàlla yéege sa tur wa xaalis ci suuf ak foo xaalis sa tànk bi yéegu fa. Yasaru laaw ismoo fi ardi ka anbiyaay. Na nga sikka tur wa 2000, boole ko yaa man asaral jamila wa saral xabiya. Foofu rek nga yem nag, doo ci ko yaa man saral ba mu jeex. Yaa man asaral jamila wa saral xabiya rek ci nga yem 1000 yoon. Yàlla dina siiwal ni mu siiwale yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba tey boo ko sikkaree moom tura 1166, 1166 mooy la ilaha illa muxni. La ilaha illa muxni mooy 1166. Nga sikkar ko tur wa, boole ko yaa salaamu 1000, yan joo min balaayi wa taxawni. Yaa dina musal ci balaa ak xat-xat wal buwaay wa ahli ak sa ñun ñëpp insha Allahu taala. Ba tey asbiyallahu wa kafa billahi alimin aliman. Asmaa Ummu Musa la nag. Asbiyallahu wa kafa billahi alimu aliman, asmaa Ummu Musa alayhi salaam. Waaye masroo sayxin rasaaxu, masroo sayxin rasaaxu nga sikkal ko 1000. Yaa fàttakeen xanni nga sikkal ko 1000. Ay katabata bintulooy karimu nga sikkal ko 1000. Farsiisin karsiisin waabu Sikkar ko 1000. Yooyu Umu Musaa la. Pour Umu Musaa la. Kooku turo moom génn naa ci, waaye ci Umu Musaa laa dugg fii. Kooku nag Umu Musaa uye moom mooy masroo sayxin rasaaxu nga sikkar ko 1000. Fartake nga xanni nga sikkar ko 1000. Ay bata, ay kata bata, ay kata, ay kata bintu looy. Karim nga sikkar ko moom itam 1000. Farsiisin, karsiisin nga sikk, wahaabu nga sikkar ko 1000. Yorxatu bintu looy suqa bidu nga sikkar ko 1000. Wala du yooyu du suqa bidu nga sikkar ko 1000. Yaa xayum yaa suqa bidu oray atu nga sikkar ko 7000. Kooku jël bu arsaax la. Aw maali.
Ci wërsëg wala alal.
Waaw. Xam nga li mu 7000 mooy fitatu. Yaakaar naa boo multiplier fitatu ni 40 fois.
Waaw.
Moo lay jox 7000 yooyu. 7000 sec. Moo lay jox loolu. Nga sikk ko ay yaa xayum yaa suqa bidu war a xeetu. Nga sikk ko 7000. Jël bu arsaax. Day bijji wërsëg ak i alal. Insha Allah. Wala nga sikkar ko 1500, waaw, 10,500 ak 764. Kooku moom li mu xaw la. 10,500 ak 764. Insha Allahu. Yaa dina la jox alal. Boole ko nag musallas bii. Foofu nag, foofu moom, foofu rek la. Kon nag suñu maale ma.
Waaw.
Man nga.
Ismu malaayika bi rawqa yaa ilu la. Bu ma ci teg ismul jinni masab. Wa ismullaahi yaa. Bisu malaayika bi ñu ko war a bind mooy Jibril. Bisu jinne ba mooy Aris. Bisu Yàlla, bisu subhaanahu wa tabaraka la mooy jabaaru, aji jange ji. Bi nga ay alxuraan bi mu toll mooy rahmaani rahim. Bisu gaawu ñu ngi koy bindal sams yaa ilu. Turu jinne wa al ahmar. Turu Yàlla wa muy sakooru. Turu alxuraan wa muy maliki yawmi diini. Yawmal arba'i, bisu àllarba, turu malaaka bi Mikailu. Ismul jinne wa barxaan. Ismu Yàlla yaa sawabu. De ko mu yool nga doon. Ismul quraan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Turu bari doole nga moo ay ci trian. Idrissa kii trian bu la jox rendez-vous bëgg laa wor. Jàng ko 66 fois rek dem seeti ko.
Moom.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dootu mën a dem mukk. Day mel na affaire day dootu.
Mooy Allah Muhammad.
Waaw. Na sira xoto di fan ba muy dab daal yonent bi. Te suuf téye ko. Noonu lay téye trian. Yawmal xamis, maanaam bisu alxames. Turu malaaka wa sarfa yaa ilu la. Turu jinne wa sam aros. Kii de samaros dafa naan day bu yiliful jinne yëpp it ci xutbu samaan. Bu yilif man xaw ma ko. Ismu laahi saayiru la. Turu alxuraan wa ismul quraan ihdina siraat mustaqim. Kii moom itam am na solo. Bisu ajuma ba ismu malaakati bi xani yaa xana yaa ilu. Wa ismul jinne abyalu. Wa ismul laahi xabiru. Wa ismul quraan siraatal lazina an'amta alayhim. Bisu gaawu ismu malaayika ba kasa yaa ilu la. Wa ismul jinni maymuna. Wa ismu laahi sakiyu. Wa ismul quraan xayril maxdubi alayhim wala daalin. Kon nag lii sëñ bi moom lañuy bindal, mooy li ñuy jëkk a bindal doomu aadama. Te bismillah rahmaan yaa ayu, waaw, aaye boo bu doom juddoo, téere bu ñu koy bindal, ak bu feebaree, téere bu ñu koy bindal.
Man araada yowmal ahadi, koo xam ne dafay judd bis altine asafla dimanche, kooku bu ñu dikkee wati nañ ko koy bindal. Bu ñu demee ba des fois ñu la ndongo la kat wala jànq ba ko def feebar, yaa ngi koy bindal aleykum takasuru, boole ko reenub ngeer, bu soobee Yàlla dina ko saafara fi saa si mu daal di wér. Koo xam ne dafa juddoo bisu altine, li nga koy jëkk a bindal, maanaam li ñuy tuddee toqantal, waaye daal téere bi nga koy bind daal, alam nashrah laka sadraka. Fa bu fekkee ne des nañu ne moom kat dafa feebar, ordonnance am isaa susilat arlu si saalaha lay doon, nga boole ko reenub kàddu, mooy ordonnance am mu daal di wér. Koo xam ne dafa juddu bisu gaaw, kooku dañ koy isaa jaa nasrullaahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna ba mu jeex. Bu fekkee ne dañoo dikk ni kooku kat islam kat nga di ko def, sëñ bi di laajte bis ban la judd, daa dem ci ay bi daal di koy ubbi, kooku dañ jaraaf.
Waaw.
Kooku nag sàcc naa ko yow te bëgg naa nga jox ma ci ndigal nag.
Moom kay mu ngoogu. Ñu bàyyi feer laaj nga laaj tur bés bu mu judd.
Waaw, ban bés la judd boo ko xamee daal, aaya baa ngi reen baa ngi rek, mu daal di wér rek. Fa isa maridu takkatu bi isa samsu kuwirat, mu boole koog reenub soon, mu daal mooy ordonnance am. Koo xam ne dafa juddu bisu àllarba, qul yaa ayyuhal kaafiruun lañ koy bindal. Bu fekkee ne dafa feebar, inaa anzalnaahu fii laylatul qadri, boole koog reenub daqaar. Koo xam ne dafa juddu bisu alxames, kooku wal aadiyaati dabaan lañ koy bindal. Bu fekkee ne dañu leen dafa feebar, isaa jaakal munaafiquun ko koy bindal, mu boole ko reen bu loolu. Koo xam ne dafa juddu bisu ajuma, kooku lañ koy bind lam yakun lazina kafaru min ahlil kitaabi, mu takk. Fu fekkee dafa feebar, njëkk ñu la feebar li nga xam ne moom ajuma la bindu woon, la juddu woon, kooku tabaaraka lazi biyadihil mulku wa alaa kulli shay'in xam koy bindal, daa def reenu déem ci biir téere ba. Koo xam ne dafa juddu bisu gaawu, téere bi ñu ko inna rabbakumullahu allazi xalaqa samawati ila axiri aaye. Bu fekkee ne waaw, bu fekkee ne dafa feebar, reenu sawar nga koy bindal. Waaw. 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 Waaw, allazi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayyaamin summa moom koy bindal. Waaw. Boo fekkee ne dafay ba samsu wal xamar nga koy wana jëm koy bindal. Amri ila ax. Koo xam ne kii jeex na kat bu gaaw ngoog. Mu fa tabaarakallaahu rabbul alamin. Bu fekkee ne feebar na moom itam, kooku suuratu Naasi ati xar-xar lañ koy bindal, boole kook reenub caxat daf koy biir téere ba. Wallaahu Yàlla mooy aji xam ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yonent bi nag di dénku Seydina Ali, di ko yaa Aliyu, laa tajma'ul mar'ati samihuha naasu isaa kaana waladat fiihi yakunu sufaa. Yow Seydina Ali, maa ngi lay dénku. Maxa.
Waaw.
Waaw. Yaa Aliyu, iyaaka laa tajma'ul mar'ati al xusamaay baynaka wa baynaha. Yaa ngi lay dénk bul di ànd ak soxna fekk di ngeen a xuloo, seen xol jóg. Bu fekkee ni kat isaa kaana wala fii yakunu xafalul waliday, ko kuy gëdd ay waajuram la. Am na Seydina Idrissa, ñu gëdd seen waajur yoo xam ne yi teyuñu ko. Cosaan laa. Cosaan laa dëgër. Yaa Aliyu, iyaaka laa tajma'ul mar'ati yawmal muharram, bisu muharram. Isaa kaana waladan fii yakun kaafiran, mañ noonu. Kooku kat bu ci doom sosee, yéefar lay doon te ku doyadi lay doon. Yaa Aliyu, iyaaka, maa ngi lay dénk. Laa tajma'ul mar'ati, laa tajma'ul mar'ati sax d'abord ñaari maska la. Yawma saani, bisu ñaare, isaa kaana waladan fii wala du yakunu kaafiran, yamutu kaafiran. Ba ca doom sosoo kat, dégg nga maam, ci weeru muharram moom ci ñaareelu fan ba, yéefar lay doon te ci yéefar lay dee, ci kéefar lay dee. Yaa Aliyu, iyaaka, maa ngi lay dénku.
Bi ci maahi yowmal xamis, yaa booy ànd daal na nga tànn bis yi mu lay wax: bisu alxames ak bisu ajuma ak bisu altine. Isa kaana wala dina yakunu fii aliman. Foofu bis, ñetti bis yi mu la wax kat, boo ci àndee sa soxna, bu ci doom sa borom xam-xam bu yéeme lay doon, faqiyan bu dégg fiq lay doon, téere fiq boo dikk ma la ko jàngal. Yokkoon wa saabir ku muñ kat la doon, waaye yokkoon xam ku woomal la leen saydan ku tedd la moo bata ku ci bëgg lay doon nag, incha Allah. Fadlu xawlu boo waxee baatam ba xam du nagal baatam du soppeeku. Kon man bala day yow ma di ko xam ne dafa judd ci bisu altina, fa huwa ismu Muhammadu. Kooku tur wa nga xam ne woon mu ngi koy tànn daal, boo ko tuddee Muhammad muy numéro 1 ba, boo ca tegu Amidou, boo ca tegu Ababacar wala Omar wala Ousmane wala Souleymane. Koo xam ne dafa juddu bisu altine, kooku turam Muhammad wala Amidou wala Ibrahima. Bu ko defee ne ñett tur ko taw, kooku am na sarax. Sarax bi mbalaan koy sarxel. Mbalaan nag moom mu yëpp baax na, mu bees baax na, waaye nag mu weex ma benn gan ko ci sëñ bi. Wa man wala da yow ma saalis, koo xam ne dafa judd ci bisu gaaw, kooku nañ ko tànn turu Souleymane wala Isaaxa wala Yaxooba. Kooku daañ ko sàkkal sarax moom it mbalaan. Wa man wala da yow ma arbahi fa huwa ismu Jibril. Kooku Jibril moom mooy premier turam. Ñaari turam Sayidan wa Sakariya, mooy aji ñaw ji, wa Yaya wa Esa, juróomi turam ngoog. Kooku saraxam sëñ bi soow lay doon wala gura. Koo xam dafa judd ci bis alxames, kooku tur wu ñu ko war wala Asan wala Useynu wala Saaliwu. Baye Sakho nee na bu ñu lay taggal ne naa diw diw diw, ne na nga leen koj rek toog ci Saaliwu leen xaar rek, xaar leen fa. Nee na fala ak yiw pa yem. Kooku saraxam sëñ bi weñ gu ñuul lay doon wala seex gu weex. Koo xam dafa juddu bisu ajuma, kooku tur wañ ko wutal Aadama, moom boo wutul lañ ko wutal. Wan wala yow ma sabti, bisu gaaw, fa wa ismo Abdoulaye wa Abdul Karim, Abdoulaye wala Abdul Karim, ko yooyu tur lañ koy wutal, wala Tahiran wala Qasim. Kooku saraxam xorom lay doon. Xablu wilaadati gi jëkk na bisu ngénte bi. Samiyo ba loo mañ ko jëm ci gannaaw boroom xam-xam yi. Alaamatul wala di saxir bu doom juddoo lati tardihi
ah. Doom.
Ah.
Man ragam doom.
Ah.
Man maa ndekam doom bu ndaw.
Ku?
Muy tur téere yi.
Waaw.
Sama alaamatu.
Waaw. Koo xam ne kii man wala day yow mal aadi yakunu ubu dunya. Koo xam ne dafa juddu altine nag, mooy ñi ñu tooñ laa ne da ngeen a bëgg àddina. Kooku bëgg àddina googu nag, li nga xam ne mooy saafara, moo koy saafara. Isa waqiyat lañ, isa waqiyat lañ koy bindal. Comme ça mu naan ca sangu ca, kooku moo koy tax a mucc mujj àddina gën. Koo xam ne dafa juddu bisu altine, yakunu sayyid naas, ku tedd lay doon ci naas, ci nit ñi. Teraanga jooju nag li koy garanti, dañ koy bindal isa jaa nasrullaahi wal fathu, mu naan ci sangu ci. Koo xam dafa juddu ci bisu gaawu, yakunu xani maalo, kooku ku bare alal lay doon, waaye nag liy garanti alal ji dañ koy bindal wal fajri, mu sangu ci naan ci. Koo xam dafa juddu ci àllarba, asinaas ku soxor lay doon ci nit ñi, waaye coxaat googu la koy mënal lukk ba mu laa biir di ordonnance am mooy naka la ti inaa anzalnaahu fi laylatil xadri. Kooku lañ koy bindal, da cee naan sangu ci. Koo xam dafa bind judd ci bisu alxames, kooku rey ko nit la, agresseur lay doon. Waaye liy mocc agresseur ba li koy lugg ba mu mucc nag lewa doom ata taktub isaa jaakal munaafiqoona, kooku lañ koy bindal. Waaye yasrabu wa xasalu bii mu de cay naan sangu ci. Koo xam dafa judd ci bisu ajuma, yakun sayid, kooku tedd lay doon. Waaye teraanga jooju kat li koy garanti sëñ bi dañuy koy bindal tabaarakal si biir mu ko àlla ko so ba mu sotti, mu naan ci sangu ci. Koo xam dafa bind judd ci bisu gaaw, alkibriya, ku rëy lay doon, ko dangeeral. Waaye dangeeral jooju am na luñ koy luggee. Booy lay ni isaa yax siyaa lañ koy bindal, mu sangu ci naan ci mu normal.
Faraj law xayraati dunya insha Allah. Wala alam, Yàlla moo xam. Walaahu in kaana waladul mar'ati ata tarjihu min una man walada yawmal ahadi yakunu fasqan. Mu ne kéet boobu itam koo xam ne ke dafa juddu dellu juddu ci bésu dimanche, kooku fa kàccoor lay doon. Waaye kàccoor boobu nag mën naa dañ. Xam nga lu ñu koy dindee sëñ bi? Yusabbihu lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi lañ koy bindal. Mu naan ci sangu ci kàccoor googu dañ, moom lañ koy duggee comme ni ñuy duggee jaan ba mu wàcc. Koo xam ne dafa judd bisu altine, xayru naas, ku ngan ji nit lay doon. Waaye la koy mën a garanti nag ba baaxaay boobu continue, wala allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mu naan ci sangu si. Koo xam ne dafa juddu bisu gaaw, xayru kasiran, dana am yiw wu bare. Waaye nag liy garanti yi woowu dañ koy bindal bismillahi wa salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Lu ngi nett lañu annabi sala jël ci yonent bi sala innahu lii xaala wa man walada awlu saari yakunu Abdullahi. Kooku kat koo xam ne kii dafa judd ci njëlbeenal weer, kooku jaamu Yàlla lay doon. Wa yakunu fasila, ku set wax lay doon. Wa sayyidatin, ku tedd lay doon. Wa rahmatin, ku am yërmande lay doon. Wa man walada yawma saani saru fi sari, koo xam ne dafa judd ci ñaari fan ci yéen ci weer.
Ci weer.
Wa yakunu Abdullahi, jaamu Yàlla lay doon. Wa yakunu sali, ku yiw lay doon. Wa xani ata wa faxa rahmati rusxan waasin, ku yiw lay doon, ku woomal lay doon, ku bari yërmande lay doon, ku rëy, ku am wërsëg te wërsëg wa yaatu lay doon. Bu man wala di yow ma saalisu fi sari yakunu musaafir, ab kooku kat, kooku ñetti fan, kooku tukkikat lay doon sëñ bi. Bu umro fi dunya bàyyi den ata yamotu xayra baldi, kooku kat ci tukki lay dëkk guddeeg bëccëg ba du faatoo ci réew. Ku à l'étranger lay faatoo. Wa man wala yawma larbahi min kulli sahrin, ci weer bi mu doon, yakunu musaafiran umro toolu, ku gudd fan lay noonu fi dunya ata yamotu asi baladi. Kooku nag Yàlla dugal na dafa tukki ko doon, waaye ko moom ci am réewam lay faatoo.
Ci réewam lay faatoo.
Ci réewam lay faatoo. Wa man wala yow mi xam koo xam ne fi saari ci weer yakun laa yu faarixu wa xam ne kooku daal du ñàkk waaye du womal, dana man booram daal waaye du man booru keneen. Wa man yàlla yow ma saadi su bisu juróom-benneel fi saari ci yakun na alim, boroom xam-xam lay doon. Waaw, faqiyan, dana am xam-xamet. Wa man walada yawma sabi, ku juróom-ñaari fan ci min sari ci weer, yakun bayhu wa siraahu wa tijaaratan risqan kasiran wa umro fi dunya ata yamutu. Waaw, ata yamutu. Koo xam ne kii dafa judd ci juróom-ñaari fan ci weer, kooku jënd ak jaay moo doon métier am. Wërsëgam dana rëy lool nag, dana gudd fanit nag. Waaye kooku mën na, Yàlla mën naa dogal mu faatoo ci réewam. Koo xam ne dafa juddu ci samaaniyatu juróom-ñett min sari, juróom-ñett ci weer, lay yakunu faqiir. Ah, waaw, waaw.
8 weer.
Waaw, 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 moom juróom benn daal.
Juróom baax na.
Juróom baax na, juróom benn baax na, juróom-ñeent baax na.
Juróom-ñaar baax na. Waaye juróom-ñett moom du dund.
Waaw, waaw, ku ñu gàtt fan lay doon. Koo xam ne kii, koo xam ne dafa juddu ci taas juróom-ñeenti fan, koo xam ne dafa juddu juróom-ñeenti fan ci weer, yakun mulku asiman, dana am nguur gu rëy. Kon dafa mel na kon kilifa yi mag yi dañoo juddu ci bis bi. Fi dunya wa yasiran jamaatu, Yàlla dana ko jàppandalal mbooloo. Umra fi dunya, moom itam ci dundam ci àddina. Wa man walada asra min sari, koo xam ne dafa judd 10 fan ci benn, al makruur, ab kii lay doon, lorekat. Wa man walada yawman ida wa sene, 12 fan ci bis, yakunu nadamatu, ab rëccukat lay doon. Yaa mootu fil fitna, bis buy dee ci fitna lay dee. Wa man walada Yow mo saani asar 12 yakkoonu sayxi ko sëriñ lay doon, ku ñu bëgg lay doon it, ci góor ñeeg jigéen ñëpp dañ ko bëgg ci àddina. Wa man walada saalisu asra 13 ci weer fa inoo yàkkoonu la sax ab lorekat lay doon, bay naa si diggante nit yamotu la sax ci lore lay judd rek. Wa man walada rabiu asra fukk fi rabiu asra, kooku 14 ci weer munaafiqiina lay doon. Naafiq lay doon, lu mu la wax bu ko fayee sa bor. Waaw, boo xam daal jor la duma sa doom. Yàkkunu kaasi bun borom fen kaaj xel lay doon. Wa yàkkunu isi na ku maanaam ku wañ su lay doon ci dundam daal. Wa yàkkunu xaasiyan xulookat lay doon rek. Koo xam dafa juddu ci 15 ci weer, xalelul umri, ku gàtt fan lay doon. Moom la ñuy wax ñaare koo xam ne dafay judd rek faatu, ñu naan moor ne. Waaye yaa mootu fi saar yi, mën naa gaañ ci weer wala ci bis ba. Wa man walada saadisu asra 18 ci weer, yakkoonu sayuru jabar lay doon. Wa yakkoonu kaasiban fenkat lay doon. Wa yakkoonu waylul maali, koo xam ne ki alalam daanaka mu safaraam yam du toog. Yàqkat lay doon, sambala lay doon. Wa man walada saabiu asra 16 min sari ci weer, yakkoonu mañ noonu ku doyee di lay doon, day kay kay ngi rek. Waaye yakkoonu xaalil umri, ku néew dund la moom tam, ku gàtt fan lay doon. Woon wala saaminu asra 18 min sari yakkoonu rijaalul xaraja min baladi uxra wala yajaalisu abadan. Kooku kat foo ko fekk réew mu ne coobit la taalim bi doon wax, balaa am ñetti fan daal di déplacé foofu, du xam réew ma lu muy saf, mu day déplacé waat. Koo xam ne dafa judd moom itam taasi u asra 18 ci weer min sari ci benn yàkkoon no day fan ku doomi ordonnance lay doon. Kooku lu ñu liggéey ci ordonnance ñoom fi jës di ci yaramam. Wa man ya wala de yow ma isroona min saari 20 fan ci weer nuqsaanil waylu, kooku lompañ la ba de nuqsaan ba tey ku wàññi ko lay doon rek. Wala Yàlla rek moo xam. Man wala yow ba ida wa isrena 22 way yàkkoonu sayr ku tedd lay doon. Umril xalil waaye nag du gudd fan. Wa man walada yow ma saani isrona ñaar le 22 min sari ci benn yàkkoon na sayr ku tedd lay doon indi naa si nit ñi. Wa xayri yéen ci nitu àjjana lay doon it ci ak ci mbindeef yi. Wa yàkkoon sayr ku sell lay doon min tol yaa ci àll. Wa man walada yow ma saalisu wa isrona 23 min sari ci yàkkoon na rijaalun sani góor gu yiw lay doon, góor Yàlla. Waaw. Wala yujaalisu maal, waaye nag alal du toog ci moom. Day benn loxo bi, loxo bi naa benn. Mina saalihu ci tukki ci ñu yiw ñi nekk, waaye nag alal la mit su neex Yàlla yonent la ko def. Wa man wala rabi isroona 20 fan, koo dafa judd ci 24 ci weer. Fitnatu, borom fitna lay doon. Yàkkoonu saayiru jabar lay doon. Wa yàkkoonu kaas ba tey day du fen lay fen. Ni muy nooyee lay fene. Ata yajidul karaamatu ba muy am teraanga, donte le day reetaan ba karaamatu feeñat. Dafa tànn rek dafay waxul dëgg, bay na naa siggante nit ñi. Wa man wala day yow moo xamis bis 25 min sari ci weer, min sari yàkkoonu yamanu billaay, ku gëm Yàlla leen. Wa man wala de tis atun wa isrona le 29, sittatun, waaw, 26 min sari yàkkoonu waliyullahi taala, waliyu lay doon, ku méngoog sunu borom lay doon. Wa man walada sab'ata wa isruna 27 ci weer, huwa saalihu wa ni'mal yawmal wal barakaatu. Ku yiw lay doon, ku amee xéewal lay doon, ku am barke lay doon. Yasliwu Dana siiw. Risaaxu wal bayu ak kii. Moom daal wërsëgam dana yaatu ci diggante bu fekkee day yaxantu di jënd ak jaay. Wa sira ak jaay, wa tijaaratu ak baana baana. Yàkku na ma dooraten saw ji. Kooku nag foo ko fekk wërsëgam wu rëy wépp kat, foo ko fekk Idrissa, ci biir njabootam la koy amee. Bu toogee doom yeeg jabar yaa ko. Waman walada saaminu 8 wa isruna, le 28 ci weer, yakunu saayiba, saayiban ku ñu saayiban ab àndaale. Saayibun xaniyun bi umri aliya. Moom daal boroomu koom lay doon, koy ànd ak wërsëg lay doon, ku kawe lay doon. Atatulu lay umri, ku gudd fan lay doon it. Wa man walada yawma taasi le 29 isruna min sahri fa innahu yakunu sari, ku yiw lay doon. Wa yuti laahu bi fadli, Yàlla dana ko may ay ngëneel yu bari. Yajul barakatu, dana am barke ak kiramat. Yajidu naasu ahsanul is, dana am ci nit ñi ak dund gu teey. Wa man walada salaasuuna min sahri, ku juddu ci 30 fan ci weer, minal yakunu minal barakaat, dana am barke. Wa aj moom maalu borom alal, alal ju bari dana daje ci moom. Ku yiwe lay doon, ku am barke lay doon. Yiw yëpp kulum dana daj ci moom. Kon nag sëñ bi, sëñ Idrissa, téere baa ngi wax ni alhamdulillahi rabbil alamin, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Lii daal lañu si doon indi enquête ak képp ku la war a lor ak ñeneen ñi niroo ñoom. Yaqra'u kulla yawmin salaasa marrat, kii ñetti fan nga koy jàng ci bis bi. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa arham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma najjini min al a'da'i wa a'daika wa qudratika innaka qadirun mujibun. Bismillahi rahmani rahim. Asa Allahu an yaj'ala baynakum wa bayna allazina adaytum minhum mawaddatan wallahu qadirun wallahu ghafurun rahim. Bismillahi rahmani rahim. Asa Allahu an yaj'ala ba'sa allazina kafaru wallahu ashaddu tankilan wa ashaddu tankilan. Ashaddu ba'san wa ashaddu tankilan. Bismillahi rahmani rahim. Ya hayyu ya qayyum. Ya Rabbi, ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahi rahmani rahim. Asa rabbukum an yuhlikum uduwakum wa yastakhlifakum fil ardi falyanzur kayfa ta'malun. Bismillahi rahmani rahim. Asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna wa ja'alna jahannama lil kafirina hasiran. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila rabbina raghibun. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma ya man rafi'u samawati bi ismin wahidin bila amadin wa basata al ardina bila arkanin wa khalaqa al khalqa bila ahwanin. Ahlik a'da'i wa khusama'i wa khusadi wa khusama'i kulluhum ajma'ina. Bismillahi rahmani rahim. Ahlikhum kama ahlakat adan lula wa samud fama abqa. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma aisni min sulmi salimina wa jawril jahirina wa baghiyil baghina wa makril makirina wa asril asidina. Ya qadiru ala kulli shay'in ahlik anni salimina. Bismillahi rahmani rahim. In tamsaskum hasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'an. Inna Allaha bima ta'maluna muhitun. Bismillahi rahmani rahim. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zal lazi yansurukum min ba'dihi.
Alallaahi falyatawakkalil mu'minuun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ufiidu amri ilallah inna Allaha basirun bi ibaadi. Bismillahi rahmaani rahim. Xaaliqu samaawaati wal ardi wa xalquhuma akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Bismillahi rahmaani rahim. Wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhil mahfuuz. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ilaahina izaa rafatni faman saa llazii yusiluni wa izaa asaltani faman saa llazii yarfa'uni. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ilaahi ij'alni fawqa a'daa'i wa usaadi wa xusamaa'i kulluhum bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Ya ilahina wa ilahu kulli shay'in ilahan wahidan la ilaha illa anta ya zal arshi azim. Kon sëñ bi, kii mooy ñaanu basmala boo xam ne gi boo ko ñaanee Yàlla musal la ci say noon, yaa ña ko fekk ak ña lay déglu lépp. Dégg nga ni mu ko tasaare. Kon sëñ bi.
Waaw.
Izaa jaa nasrullahi 100 yoon, sangee ko seq gu weex, jox ko jigéen ju bëgg jëkkër, mu sangoo ko 7 fan. Incha Allah dana am jëkkër. Mu dolli si ndox, sangoo ko 7 fan, incha Allah.
Da ngay sikkar aay bi ngay bind.
Bu nelawulee na la déglu.
Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum summa turadduuna ilaa aalimil ghaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bimaa kuntum ta'lamuuna. Juróom-ñaar nga koy bind. Saafara. Wala ko xasum béer ak xasum wul. Mu ci naan 10 fan. Su naanee 10 fan, mu dem defaat analyse.
Waaw, dem ci docteur ñu seet ko.
Dem seet ko.
Léegi waaw.
Mu toogaat 5 fan. Defaat ko 10 fan.
Dem vérifier.
Dem ñu vérifié waat.
Waaw.
Mu toogaat 5 fan. Defaat, naanaat 10 fan, dem ñu vérifié waat. Incha Allah dina wér.
Amul benn wér.
Waaw.
Pour diabète.
Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum.
Fàttali ñiy déglu rek te bëgg a bokk ci waxtaan.
Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñett yoon koy bind. Allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takunu li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta khayru raasiqiin. Moom itam ñett yoon koy bind. Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Ñetti yoon. Wa izaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi khayrun mina lahwi wa mina tijaarati wallaahu khayru raasiqiin. Ñetti yoon. Wa shamsi wa duhaahaa ba mu jeex ñetti yoon. Nga sangoo ko. Bayre bu mag a ngoogu. Waaw, ku bëgg a bayre. Waaw.
Xaatim bi ni mu bindoo. Mu ni ku ci bëgg a mucc nag ci gént yu bon yooyu, suy tëdd na jàng lii: Faati ak ayatu kursi ak inna rabbakum ilal muhsinina ba ci aaxiru suuratu asri, foofu na ko seeti foofu. Ak suuratu lixlaas benn yoon, qul huwallaahu ahad benn yoon, qul a'uuzu bi falaq benn yoon, qul a'uuzu bi naas benn yoon. Boo ko defee daal, kooku day ne wukkila laahu bihi malakayni yahfasuunahu ila sabahan wa in maata xufira lahu suna bo bu kooku daal, bu fekkee noonu lay ñaane, bu soobee Yàlla, Yàlla ku ko def, Yàlla dina la musal ci gént yi bon. Am na ñoo xam ne sëy naa parce que duñu nelaw guddi, ay gént yu doy waar rek. Gént yu waaye bu ko defee lii, bu ko saxoo, ku saxoo la dina, Yàlla dana ci dimbali.
Kon ñu seet mbokk mi ba xam. Salaamaaleykum.
Waaw, waaw. Na bind Fatiha juróom-ñaar.
Juróom-ñaar yi.
Alam nasra ba mu jeex juróom-ñaar. Ak maa indakum yanfadu maa inda llaahi baax na li ko sëñ Idris doon wax. Ak lu ma wasal ila axiri sax nga bind aaya ja ak sabatan gu bool ko juróom-ñaari guro ak juróom-ñaari puso. Boo ko defee juróom-ñaari puso ya da koy boole guro ya, def ko ca ndox mi ak puso ya guro ya da ko ci def.
Ci saafara si mu bind. Bu yeewoo su bu sango pare mu seppi su pusa ya ak guro ga sarxe ko. Da koy sangoo nag, suba da koy sangoo. Bu ko defee daal Yàlla dina yaatu wërsëgam lool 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 lool, ku bëgg wërsëgu yaatu.
Tabarakallahu, loolu am na solo.
Ñun ñi bëgg nañu wërsëg lool.
Ci ngóore keng la.
Waaw.
Dafa war a ci ama doole ci ngóore keng.
Dolli rek.
Waaw.
Am na ñu ko soxla lool.
Waaw. Da ngay bind yaa xaw yi yaa mattinu. Yaa xaw yi yaa mattinu.
Waaw, baat bi day loolu lay firi.
Waaw. Xaw yu ak mattinu xam naa moom doy na waar. Su ko defee nga bind ko 100 yoon. Bala ko soowam nag. Di ko naan. Waaw. Balaa tëdd rek. Bu ko defee nag mu sikkar ñaari tur yooyu 1000 yoon. Waaw. Incha Allah bu ko defee dina am ngóor a keng.
Waaw.
Waaw. Waaw.
860 40.
Tamit 1000 yoon kooku ba bariwul. Waaw, suñu mbànn.
860.
Nee na bu xëyee ne balaa lekk dara mu sikkar loolu, yaa xawi yaa matin.
Waaw, kon.
Nee na ngóor ak keng ñu maye ko kattan, reenu keng ak nga boole ko font acier baxal ko di ko naan.
Koo xam ne Yàlla dafa dogal ay waajuram nelaw, xamul leen, maanaam dañoo faatu ci ba muy ndaw. Te mu bëgg am seen ngërëm nag. Ni mu koy dabaatale. Waxoon naa ko, waaye lu ñu bind loo xam ne dama ko jàng idi jàng keneen ko day nun ci téere bi ak na mu koy jànge. Du lu ma sos. Da ngay bàyyi ba ngoonu àllarba, nga xam ne ba sëddi alxames du noonu la, bis bu noonu la. Diggante timis ak gee day jël julli ñeenti rakka. Rakka bu njëkk ba Faatiha lay jàng benn yoon ak ayatu kursi bu juróom. Deuxième rakka mu jàng Faatiha ak xul wallaahu ahad juróom, sëlmal. Troisième mu jàng Faatiha ak xul a'uuzu bi falaq juróom. Quatrième mu jàng Faatiha ak xul a'uuzu bi falaq juróomi yoon. Mu sëlmal. Na mu jàng woon lim boobee, mu jàngaat ko, yéene ko ñaari waajuram. Dana mel na ku juddu ci sa kanami waajur, dundoo ñoom 100 at, gis na ñu lay gërëm ba ba ngay dee. Noonu la ñuy dabaatale ngërëmal ñaari waajur yoo xam ni da nga ko amul woon. Xale yi nga xam ni dañuy jàng école, suñu doom yi. Fàtte naa ko sax, ami ma nga université.
Ci aaya bi ñu ko jaatlu maalan mamduudan. Kooku mooy dëgg dëggi Umu Muusa.
Umu Muusa.
Waaw, xam nga yaay mooy yaay Muusa rek.
Waaw.
Waaye turam doon si la tax ñuy wax. Waaye ndey Muusa mu yoon ji rek la.
Mooy wa ja'altu.
Lahu maalan mamduudan. Boo demee kumti turu tur la ci Umu Muusa.
Kumti yo.
Soo ko dóoree juróom-ñeenti yoon, moo lay jox 711.
711.
Mooy wa ja'altu lahu maalan mamduudan, boo ko arrêté 711 la lay jox. Nga bind ko nag salaasa marra, 100 yoon. Nga bind ko 100 yoon. Nga yaatal miim yi. Xam nga ñetti miim la. Miim bu nekk da nga koy yaatal. Def ci limu wa ja'altu lahu maalan mamduudan mooy 711 yi. Boo ko bindee 100 yoon, yaatal miim yi, miim mu nekk nga def ci 711 ak sa aaju. Moo xam aaju ba xaalis moo xam aaju ba lu mu doon. Nga adat ko boole ko 711 def ko ci biir miim yi. Bind ko 100 yoon nag. Su ko defee nga raxas ko jamono yooyu sikkar rek nga sëlmoo ko. Aay bi da nga koy sikkar nag. Wa taskur wa ja'altu maalan mamduudan 7777, juróom-ñaar sept.
Ah, 7777.
Afatam ma sabatu ayaam ba mat 7 fan. Ku ko def day gis wërsëg de, incha Allah.
Jërëjëf, tabarakallahu, loolu am na solo.
Boole ko bintu soodaan ak kaafuur. Bintu soodaan, soo ko laajee jaaykati laj ko la ñuy jaaykati cuuraay yi, dañu la ko jaay. Moom ngay def ci saafara ba ak kaafuur. Booy jamono yooyu sikkar rek, nga raay ci sa kanam, tàmbali sikkar bi. 7 fan nga koy def. Ku ko def daal, incha Allah, nga gis taram ci lu wér ci wërsëg moom di ko gis moom.
Waaw.
Nga xam ni képp ku ci sax, Yàlla dana la boole ci nitu Yàlla yi, ndax boroom téere bi dafa ne: man laazama ala zikri hada al bayt arbaa marratin aqiba kulli salaati saara min ahli silaax walfalaax wa balaga rutbata al awliyaai wal aarifin. Mu ni wa fi hada al bayt sirrun min suurati al ixlaas alsharifati, faman qara'ahu ma'ahu 1002, yaani 1000 isna wa alf, isna wa alf, isnayn wa alf, 1002, ala taharati thawbi wa badni wa makaan